A'uuzu billahi samil alim min sharri shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xàqate, di leen ko baal, di ñaan Yàlla buur bi mu boo leen jéggal. Di nuyu mbooleem mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Dakar Exclusif, seen site bu mag bi, rawatina seen émission bu mag bi di yaatal xam-xam. Ñu ngi dellusiwaat di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xàq bu baax nag, di ñaan koor gi nga xam ne moom lañ nekk. Tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp lu ci yiw rek Yàlla nañ ko màng, Yàlla bu ñu dara rëcc ci li nga xam ne moo ci aw yiw. Lañ ci def ci ay njuumte Yàlla nañ ko Yàlla jéggal. Bu ko defee ñu dellusiwaat ci seen émission bii di yaatal xam-xam, niñ koy defee rek ci waxtu wu jot heure bi, ñëw rek teg li nga xam ne mooy risalatu Ibnu Abi Zeydin al Qayrawaani ci baabu nikah, fas yéene cee jàngat ay tomb yoo xam ne nee naa la duy bari sax, yu néew rek lañ ciy teg wax ndax dañuy bëgg mu yaatu. Bu ko defee ma ciy ànd ak sama xarit, sama lépp, al imaamul akbar imaam Cheikh Ndiaye, ci jàngat beeg yaatal bi incha allah. Comme pour ñu daje gagné temps bi rek dañuy jéem a jox imam. Bu ko defee bu nuyoo ñu ñëw ci firi mi, imam ñëw ci yaatal. Imam, bismillah.
Waaw, Aleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Yaa miftaaxul muna, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di wax alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina stafa.
Ndeysaan.
Alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bilan huda abada sayidina Muhammadin wala Ali wa sahbihi sayyidina walil wali. Maa lay nuyu di la ziar, di am mbégte bokkaate yow jotaay bi. Ginnaaw ndoguli rek ñu sëggaat ci dellu ci daara ji.
Sëggaat ci téere yi. Waaw imam de.
Waaw, yër masala yi, fëgg téere yi.
Kon daa mel ne gaa yëpp dellu nañ ci téere yi de.
Waaw, fi doon ñëpp fëgg nañ téere yi, delluwaat yëriwaat.
Waaw, ñëpp yëriwaat nañ.
Waaw, ndax man taraka takraara fii maa xaratu falaa budda an yansa.
Waaw, la budda an yensa. An yensa, wallaay dëgg la.
Waaw, ku bàyyee topp la nga doon jàng rek faaw nga fàtte.
Ndafar wallaay.
Waaw, afatul ilmi an nisyaan, loolu la yonente bi wax.
An yensa, oh Allahu akbar.
Waaw, sikki xam-xam moom mooy fàtte.
Mooy fàtte, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nañu Yàlla musal ci fàtte.
Waaw, loolu mooy fàtte. Yàlla nañu Yàlla musal ci fàtte ak fët.
Amin ya rabbal alamin. Amin. Imam, loolu moom doo ci may téléspectateurs yi dara loo nga xam ne moom dina dimbal nit ci fàtte wala luy daas xel.
Fàtte ak fët.
Xanaa loolu war nga cee may nit ñi dara.
Waa xel nag bokk na ci li koy daas di bëri looy jàng. Waaw, bëri looy jàng bëri bokk na ci li daas xel.
Bari looy jàng, bari looy jàng.
Waaw, moo tax wa man taraka takraar fi ma xafiztu fala budda an yansa.
An yenn saa
Ku bàyyee baamtu lam daan jàng faaw mu fàtte.
xam mu fàtte.
Daawim ala darsil ulum mutaalian yaa way xatam si ni tawaayata jam-jam.
Yaa way atam seen li tawaayata jam-jam ndeysaan.
Waaw, loolu suñ wax, saxal ci yër. Boo saxee ci yër rek xam.
Di nga xam.
Waaye li ci des nag mooy képp koo xam ne bëri nga looy jàng alam nasara. Waaw, ku bëri looy jàng alam nasara, waaw, wala nga koy bind di ko naan, Yàlla mën naa ubbi sam xel.
Amul lim. Sam xel alam nasrah.
Waaw, alam nasara lak sadrak ba saar ba jeex dafay ubbi am xel.
Waaw, wax nga dëgg de. Waaw, xel ya nangu na ko lool, xel nangu na ko.
Waaw, dafay ubbi am xel.
Est-ce que waaw.
Waaw, kon Yàlla na Yàlla ubbi xel yëpp, taal dënn yi.
Amin ya rabbal amin amin.
Kon ñu dikkaat nuyu ñi suivre ñëpp ci Dakar Exclusif, nuyu Seydina Omar ak ñi ñu topp ñëpp nag, ndax émission bi nag wax dëgg Yàlla yàggul, waaye ñu bëri nga koy topp nag.
Wallaay ndeysaan. Waaw, ñëpp a ngi koy topp kay, wallaay wallaay ndeysaan.
Mbokk yaa ngi ñuy woowe fu ne, ñu ngi koy topp fu ne, waaye li ma la wax rek ubbeeku nañ ci képp koo xam ne wax nañ loo xam ni juumteloo na ko sudul noonu, ubbil nañ la pour nga jubbanti ñu.
Pour nga ñëw jubbanti ko.
Waaw, loolu ubbil nañ ko ñëpp. Maa ngi ciy nuyu imam bu ñu woo tey, imam Moustapha Mbaye fële ca Thiès.
Waaw, loolu ci Thiès
Waaw, nee na mi ngi rafetlu daara ji, waaye duggaat na ci masala yi nag, critiqué ñu waxtaan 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 ba mujj déggoo.
tey duggaat na ci mbaatu. Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolooy daara ji.
Ba mujj dégg. Waaw, loolu mooy daara ji nag. Noonu la na war a demee nag.
Waaw,
Waaw, loolu sax bu ci amul daanaka amul njëriñ. Waaw, kenn ku ne indi say argument teg ba ngeen mujjee juboo rek incha allah.
waaw, loolooy daara ji. Waaw, ñu jooju bo incha allah.
Kon it buntu baa ngi noonu rek, albaabu maftuhun liman araadal wuluuja. Képp ko bëgg a dugg si daal, may nañ la nga mën a ñëw tàbbi si ci débat bi incha allah. Imaam, ñi ngi jàngoon nag démb, ñi ngi génnoon ci wala nikaaxu diir say fil idda, ci idda. Jigéen kenn du ko takk ci idda. Loolu moom yaakaar naa ni leeral nga ko démb ba mu leer.
Leeral nañ ko dem.
Waaye nag borom téere bi daf caa tegoon ni wala maa du jaageen loo xam ne jaraa bijj na ilaa xararin jëm ci xarar. Xarar bu mu am fii naqadin ca pas-pas ba, aw sadaqin wala ca cang ca cang ba, ah fii aqdin ca pas-pas ba bu ci xarar am, aw fii sadaqin wala ci can la bu ci xarar am.
Fi aqdi, waaw.
Léegi imam, bu ñu la doon laaj lan mooy xarar, xarar rek lañ la bëgg a laaj ba pare nag avant tout.
Xarar mooy loo xam ni ak mën nañ koo tudde ak wor wala lu leerut.
Lu leerul, loo xam ne sérieux daal,
Waaw, lu leerut. Xarar man, waaw, lu sérieux daal, loo xam ne daal du lu nit mën a jàpp, du luñ mën a sukkandiku téye ci ngir takk ab sëy.
du luñ mën a sukkandiku.
Ndax ak ni sëy sérieux ak fi Yàlla teg sëy, waaw, am na loo xam kenn mënu ci a sukkandiku ngir defar ab sëy.
Waaw waaw.
Loolu mooy xarar. Loolu nag mën naa nekk ci can gi, mën naa nekk ci pas-pas bi, ci
Man nekk ci can ci pas-pas waaw.
pas-pas bi nekk ñu lay may koo xam ne nekku fi, ab jaam bu rëccoon ñu la koy may. Xam nga pas-pas boobu mënul baax.
Waaw, jàmbon xam ne nekku fi daa génn, dafa rëcc.
Jaam, waaw, nekku fi, dafa rëcc, waaw, ñu la koy may. Wala sama doom ji naa la ko may, kii man waa wàllu bi ne fi ñu la naa la ko may nii rek, waaye baayam ñëwee bu ci àndu sëy bi du dem.
Kooku ci xaaral lay dugg.
Kalu xarar la, ndax loolu du lu sérieux. Man naa la koo may, waaye xam naa ne baayam bu ñëwee peut-être mu ànd, peut-être du ci ànd.
Waaw ah waaw, loolu xaaral la, sérieux wul.
Xam nga loolu pas-pas boobu xarar la. Waaw, loolu sérieux wul, loolu sérieux wul. Moo tax bu nekkee ci pas-pas bi mu ni Loolu nekkul loo xam ni lu sérieux la. Wala mu ne ci sadaax bi, ci can gi.
Ci can li, waaw.
Waaw. Mu ne can gi mooy bu dee ci can gi nag mooy leeral, xaw na koo leeral sax, mooy lu mel ni nuñ koy waxee, can gi mooy lu mel ni sëyub xiyaar. Waaw, bu dee ci can gi lu mel ni sëyub xiyaar, loolu mooy can nga xam ni da lay wax ni la ah temps laa lay maye sama doom ji de. Mun waa dinaa ko jël, waaye fii ak 3 fan dama koy téye. Su ma xoolee d'accord daa, mais su ma xoolee ma ci gisee na ko su noonu damay tas sëy bi, dama la koy delloo.
Damay delluwaat.
Loolu xarar la. Yow bu fekkee kële nuñ koy waxee famille bi mën nañoo dikk ne la ñun temps lañ lay may kii, boo ko amul it diktal da nga ko jox, boo ko joxul ñu tas sëy bi.
Xaral.
Xam loolu ca sa daax ba la nekk, loolu famille ba ñoo la ko wax, loolu ca can nga la.
Kooku ci can ñoo la ko wax.
Kii tamit mën naa ne dinaa d'accord naa dinaa joxe, waaye nag dama koy téye 3 fan xool,
Su ma gisul lu ma bàyyi sëy bi.
su ma gisul lu ma xam ma bàyyi sëy bi. Loolu la ñuy wax su diiree nag loolu da koy, waaye su fekkee ci xiyaar bi ci majlis bi la amee, ci jotaay bi lañ waxante ba mu waa évacuer yooyu noonu, évacuer boo jëful lii su ma tas sëy beeg bu mu amee 3 fan mu gis tas sëy ñu évacuer ci jotaay bi, su boobaa sëy boobu kenn du ko tas, sëy boobu dafay baax.
Waaw. Ba juboo. Waaw.
Waaye saa yu amee xarar bu amee ci àq bi dañuy tas sëy bi xablal binaa.
Dafay baax. Pas-pas.
Waaw, dañuy tas sëy bi xablal binaa. Bu amee ci sadaax bi dañuy tas sëy bi xablal binaa. Boo dee xablal binaa nag mooy lu jiitu ñoom ñaar ñuy séq dara.
Ñuy def rapport.
Waaw, dañuy tas sëy bi xablal binaa mooy lu jiitu ñoom ñaar ñuy séq dara. Ni ka xiyaar boobu dina ci bokk, nga ne waa man doon ma ko may waaye bëccëg rek laa fay aaye.
Bëccëg rek laa fay aay.
Waaw, bëccëg rek du ma ko jox kay daal, bëccëg rek laa fay aaye.
May leen ma seen doom ji, mais nag man bëccëg rek laa fa mën a aaye. Nga fay aaye.
Waaw, waaw, xarar la ci ca kii ba,
Kooku xaral la ci pas-pas
ca pas-pas ba. Wala guddi rek laa fay fanaan, laa fay dem, moom guddi rek laa fay dem.
laa fay guddi rek laa fa mën a dem.
Waaw, mais du ma ko seet guddi daal, ba guddi laa fay dem, wala bëccëg ba bëccëg, wala boog du ma ko jox bis bu mat sax, bu ko neex dinaa fa jaar bëccëg jaar fa guddi, waaye du ma ko jox bis bu mat. Waaw, même bu ca ndaw sa d'accord it loolu baaxul, loolu baaxul.
Loolu baaxul.
Wala dinañ la ko may waaye dañuy sart yow doo séq ak moom dara, maam doo egg ci moom daal, fii ak tant de mois du ngeen seq dara.
Doo seq moom dara. Du ngeen seq dara.
Peut-être fóon doo romb fóon wala raay, waaye doo kii daal, seko du dugg kaaf daal.
Doo àgg ci, doo àgg, doo aaw.
Waaw, ñun la seko du dugg kaaf.
Seko du dugg kaaf.
Waaw, ñun la seko du dugg kaaf, sëy booba loolu baaxul.
Ndeysaan. Ah waa ji. Waa ji la loolu moom ni ñuy maye jigéen
Waaw, may nañ la ko waaye fii ak 3 mois moom seko du dugg kaaf. Peut-être yeneen raison lañ lay jox, ay day jàng wala day nangam wala dañoo bëgg xaar tuuti mu kii, déedéet, loolu sëy loolu tamit nanguwuñ ko.
seko du dugg kaaf. Day jàng imaam lii mi ngi am ci penc mi.
Mi ngi am kay, loolu mooy xiyaar nag.
Ah loolu de moom sa waay loolu daal moom doy na waar ah.
Waaw, mi ngi am, mi ngi am, waaw, mi ngi am, mi ngi am, waaw, si réewut.
Kon xarar daal mooy loo xam ne sérieux waaw, nit may na la doomam, tudd na can li, waaye can gi diir bañ ko tudd daal dañ ne buñ ca àggu rek dañuy buñ ca àggee te joxe woo ñu tas sëy bi.
Waaw, waaw, tudd na can li, waaw, tund diir ba nga dugg ñu tas sëy bi. Waaw, wala sax moom mu tudd ko diir boo xam ni nit baaxoo koo dund, fii ak 50 ans laa koy jox, laa koy jox.
Waaw. 50 ans bu ñu amee 50 ans, waaw dafa yàgg loolu wax dëgg Yàlla.
Waaw, sëy baaxawul sax lu mu bëri lu muy am 50 ans, wala fii ak 70 ans ma jox ko ko wala nangam.
Wax dëgg dëgg
Yooyu yëpp sët dafa nekk ay mbir yu sérieux.
dafa sérieux c'est loolu dañ koy firi.
Waaw, yooyu yëpp boobaa loolu dañ koy firi.
Waaw. Wala bi ma laay joosu bay'uhu, wala mu ca wala du jaageen la nga xam ne wala bi ma laay joosu bay'uhu, wala mu cangee ko loo xam ne daganul ak jaayam.
Waaw, voilà, wala mu canee ko loo xam ni daganut ak jaayam mooy loo xam ne daganut sax jullit moom ko, mooy alal ju araam, mu cane ko alal ju araam.
Alal ju araam.
Waaw, voilà, dafa am ku ma laajoon benn laaj fan yële ni ma ndax alal ju lewut, dañu ma ndax alal ju araam, ma xam nu mu ko waxee sax, waaw, dañ ma ndax alal ju araam manees na cee cane.
Luy alal ju araam. Nice na cee cane.
Waaw, ndax buñ canee sëy bi dina wér. Ma ne ko islam na dafa soxla terme.
Terme
Islam waaw du wax alal ju araam, alal ju lewut lay wax, ndax alal ju araam daganul jullit moom ko,
lay wax. Alal ju araam.
daganul jullit moom ko. Te alal mooy lépp lu ñuy moom. Sa téléphone bi sa alal la, sa yére bi sa alal la, montre bi sa alal la, kër gi sa alal la, oto bi sa alal la, xar mi sa alal la, fas wi sa alal la, jàng bi sa alal la.
Waaw, kii de sama alal la maa ko moom. Alal
Dégg nga, lu lew nag mooy li nga xam ni mooy li ngay téye xaalis bi nga xam da nga koo liggéey du man cee joxe canu la yooyu, loolu mooy lu lew.
mu lew la.
Moo tax lu alal ju lew lay wax, lay islam di wax.
Alal ju lew joo xam ne anam bi mu ñëwee ci yow daal lew na.
Waaw, dafa lew na. Waaye alal ju araam daganul jullit moom ko, moo tax xam nga mbaam xuux alal ju araam la, daganul jullit di ko moom ba mu cee joxe can.
Alal la de, alal la de, wax nga dëgg, alal la
Waaw, sàngara alal la waaye dafa araam, daganul jullit di ko moom ba cee joxe can.
ndax nit ñaa ngi ciy liggéey alal, wax nga dëgg.
Waaw, ba cee joxe can. Ah, dorog li muy kii alal ju araam la, daganul nit di ko moom ba cee joxe can.
Waaw moom dem ci.
Yu mel noonu, loolu daganul yow nga koy moom ba cee joxe can.
Kon laaj bi daa yàqu.
Waaw, kon laaj bi dafa yàqu. Léegi nag looyu nag ku ci joxe can lu mel ni mbaam xuux, lu mel ni sàngara, ah dorog yu mel noonu, lu mu seer seer, lu mu kawe kawe te daganut, maanaam joxe ci boo ci joxee can loolu dafa yàqu.
Drogue
Sadaax bu loolu mooy loolu daganut ñu jaay ko, ndax daganut nga koy moom ba koy jaay yow.
nga koy jaay,
Kon loolu boo ci joxee can sëy boobu dañ koy firi, dañ koy firi xablal binaa.
dañ koy firi.
Mooy lu njëkk ngeen di jaxasoo. Bu ngeen jaxasoo ba pare nag, duñ ko firi. Waaye dañ naan la nga jox ko can gi ñuy jox ñaf moroom yëf toll lañ leen di jox.
Canu kem.
Bu dee 10,000 lañ leen di cane, nga cane ko 10,000.
Nga yëkkati jëkk
Bu dee mbaam xoola ñu sànk ko rey ko, wala ñu bu dee sàngara ñu tuur ko, bu dee leneen ñu xool nuñ ko def.
nga jox ko canu kem.
Waaw. Bu dee loo xam daganut, masalan nga joxe can yi ñuy tere, alaat yi nga xam dafa araam, alaatu musique yi nga xam dafa araam, yooyu nga xam dafa araam, tëggukaay yeeg feccukaay yeeg nga xam lëxwu lañ ciy def, alaatu lëxwu la, bagage yi ñuy fowee la.
Waaw. Tëggukaay yeeg feccukaay yi.
Su boobaa yooyu xam la duxul moom it dañ koy firi.
Waaye buñ xaaree fee mën na continuer, mais da ngay joxe canu kem.
Mën na ko ne waaye da ngay joxe canul misli la leen ñu sànk ko, ndax yooyu dafa daganul jullit di ko moom.
Est-ce que
Comprendre bokkut ak nag ñu naan kii kat canam gi alal ju araam la joxe. Masalan yow kii dafa ñëw ñu ne ko can gi 100 000 la, mu joxe 100 000, waaye xamuñu 100 000 nu mu ko amee.
xamuñ daa jaay sàngaram déet.
Waaw, xamuñu daa jaay sàngara am ko, xamuñu daa jaay dara, xamuñu daa sàcc.
Ah déet, loolu nag yoon da koo sàcc, da koo fëkk ak
Su boobaa moom moo am bàkkaar, moo am bàkkaar, waaye can kam jox can nga moom dagan na ci moom, sëy ba wér na.
parce que lim joxe luñ xam la, lim joxe moom luñ xam la, luñ mën a téye la.
Waaw, luñ xam la, luñ xam la, luñ mën a téye la. Waaw, luñ xam la, luñ mën a téye la.
C'est
Waaw, ba tey ci sa daax bi dajay bokk tamit nga ne ah sama fas wa réer moom laa ko cane, ci xarar lay dugg, sama fas wa réer laa ko cane.
fas wu réer kooku ci xaral lay dugg ba léegi xaral. Ah déet waay imam, fas wu réer kenn du ko cange.
Wala waaw, wala Omar yoreel na ma 100 000 francs te xam nga Omar na la fay, xam du la fay, nga ko bor boobu moom mooy canam.
Amar yore na ma 100 000, heure bu ma joxee ma jox la
Waaw, moom laa koy fay. Déedéet, loolu duñ ko nangu. Wala ngay xaar am mandat, comme sunu mandat bi, sunu mandat bi rek.
ab mandat, sama mandat bi waaw, théâtre suñu mandat bi
Waaw, diw ni la naal dugal nga naan su ñëwee ku la wax dina ñëw. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne
kenn du ci sukkandiku may la soxna.
kenn du sukkandiku may la soxna. Moo tax soxna dafa nekk lu sérieux.
C'est
Waaw, li moo tax xarar mooy lu sérieux wut, ni nga ko waxee, ni nga ko firee moo baax.
kon xanaa
Xarar mooy lu sérieux wut.
mooy lu séréewul.
Waaw, lu sérieux mooy xarar nag dëgg.
Kon xanaa oto bu paan kenn du ci maye de,
Oto bu paan xamoo dina dépanner du dépanner, tam nga dem kii ne mécanicien ni la saye kii feeraay la jëm. Waaw, nga may ko ndaw si.
nga may ko ndaw si dootul xam nu mu koy def.
Wala moteur ba paan te moteur ba 1 million lay jar, te moom pour moom 1 million problème la.
Ah
Yooyu yëpp ay xarar la, yooyu du lu sérieux loo xam ni maam sëy dafa nekk lu sérieux.
ndeysaan, c'est lu sérieux, moo tax liñ ciy dugal lu sérieux lay doon.
Waaw, lu sérieux. Waaw, dañ ci war a dugal lu sérieux.
Kër guñ tayleeg yooyu yëpp daal
Waaw waaw, wala waaw, yooyu yëpp baaxut.
kenn du ko waaw.
Wala kër guñ tayle. Waaw, yooyu yëpp baaxut.
Cey aywa ñu continuer, loolu dafa mel ne leer na de.
Waaw
Waaw, ku ci am question rek mën nga koo yónnee. Ah mu ne wamaa lépp loo xam nag fasada yàqu na mi ne nikaahi ci sëy li sadaaqihi ngir càng la fusixa firéef ko xablal binaay la njëkk xaraf.
waaw, loolu mooy li ñu dañ ko firiwaale, mooy lépp loo xam ci can nga la yàqoo rek, lu jiitu ñuy séq dara lañ koy tas.
Waaw waaw, dañ koy firi waaw.
Waaye bu ñu xasee ba séq dara dañuy bàyyi muy waaye ñu la nag léegi régleel can, ñu rek ñu réparé can gi foofu.
Moo kon moo tax mu ni fa in daxala ndem xaraf na biha ak moom madaa day wéy sëy ba, waaye wakaana nekk fii ci sëy ba nag sadaqul misli,
Waaw, mooy li ma waxoon léegi. Waaw, jax na tàkk mooy waaw, mooy li ma la wax, ñu réparé can gi. Moom laa doon wax léegi, moom la ñuy réparé.
càng gi la ñuy réparé, mais pas-pas bi baax na.
Bu dee sàngara la ñu jël tuuri te ne la jox ko li ñuy jox ay moromam. Bu dee mbaam xoox ñu rey te ne la jox ko li muy jox ay moromam. Bu dee loo tay la te jotoo ci ñu lee jox ko li muy jox ay moromam, lee bàyyi nañ ko.
Waaw, lee bàyyi nañ ko, c'est lee kontatul.
Waaw, lee moom kontut. Wala Omar su ma fayee xamuñu ne la fayam déedéet. Wala fii ak 50 ans déedéet, dañuy lànk. Jox ko li ñuy jox ay morom. Bu dee morom yi 100 000 lañ jox ko 100 000, bu dee 10,000 lañ leen jox ko 10,000. Waaw
Loolu day fekk nag xanaa ñaare ñiy takk sëy yi xamuñu loolu de, waaye bu fekkee kuy takk sëy xam na loolu moom du ko nangu.
waaw waaw, non xam nga ñi ñu bëri dañuy takk, dañuy maye ci erreur.
Mais
Nit day ñëw rek ànd ak gàngooram nax la ñëw nga gaawantu maye.
nga gaaw may.
Pour nga lijjanti yeneen sa yow doo joro, parce que saa sëy dafa laaj li ngay wax ni sérieux bi ne ci sëy, sérieux bi ne ci sëy.
Waaw, yenn détails yi sew yi. Waaw waaw waaw, parce que war nañ koy laaj quoi, càng gi naga la fu mu jaar ak anamu ndax ñëw na, waaw ndax teew na ak yooyu yëpp war nañ ko laaj.
Moo tax sëy dafa laaj ab sérieux quoi, dafa laaj, waaw, dafa laaj gëstu ñaari boor yëpp. Waaw, ndax can gi teew na, lan ñaata ngeen déggoo ci can, ndax can gi teew na, teewut kañ nga koy fay, te kañ nga koy fay.
Voilà voilà voilà, waaw yooyu yëpp jar na laaj. Xañ na
Te it bu neexee ndaw si fekk joxe woo can gi, bu la neex, bu ko neexee du séq ak yow dara.
du seex ak yow
Bu d'accord nag mën naa séq ak yow buñ ko tuddee, waaye can gi sax buñ ko tuddul sax du ngeen séq dara.
buñ ko tuddul fokk daal dañ naan 50 la wala 100 la.
Buñ ko tuddul ñu xam ni temps nga ko cane, faaw ñu ni temps la ko cane, wala oto bii moom oto la ko cane, waaye buñ ko tuddul sax du mën a séq, du ngeen mën a séq dara.
Macha allah.
Waaw, boo ko tuddee nag moom bu ko neexee ngeen séq, bu ko neexee mun la boo ma joxee can ñu séq.
Di xaar ba mu ñëw,
Waaw, bu la neexee nga avance di xaar, waaye booy joxe date daal na nga joxe date boo xam ni baaxoo nañ ko, d'accord nañ ko ci sunu aada, xam nañ ni lii yanu na maanaa, date bu yanu maanaa.
di xaar feeg déwén, bu nawet bi jeexee ma jaay sama mbay yooyu, bu tabaski gi jeexee dajeeg sama xar yi jeex, yooyu daal xam nañ ko.
Waaw, feeg déwén wala waaw, wala nawet bi jeexee ma jaay sama mbay meeg yooyu waaw, tabaski jeex waaw, yooyu yëpp xam nañ ko.
Waaw, fa tabarkàlla imam.
Waaw, xam nañ ko. Waaw.